Munar ah Batere Daaro lu munar ah way Batere Daaro lu munar way woy Batere Daaro naru ko Batere ara bu ko nar basa basa doom nag waa du ko bañ kay nari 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 ara nari doog leen nari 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 daara nari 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 bilaay daaro lu munar Batere daaro lu munar waay tant medin joo sa yaay bilaay ade medin joo sa yaay bilaay dara jaam du ñaawloo bilaay dara jaam du réewloo bilaay dara jaam du soofuloo bilaay koro bañee jalange sa yaaya man nariira ay waay loxo waay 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 dara jaam aram si ñaan sa yaay ee dara yaa Sénégal ee dina ma neex ba biddiw bi bilaay faatu ni sa yaay barsaane waaw nari borom ba jee jalange dara jaam dara la noon yëpp goon.
Li la xamal man fu ma toll nii la may defal, fu ne la may contrat, woo na ma publicité, ñu fay may xaalis dara.
Nga xam ne mooy awa Pape Maysa, nga xam ne kër gi njëkk rek li xale yi naan war a takk, war a uuf, war a raame te koo fase mu dem muy Maguette Sarr.
Ndeysaan.
Nga xam ne mooy aawa kër gi. Di suñu doom nag ñu jur ko. Bu baaxutoon it dañ koy téye.
Billaay, billaay, billaay.
Ndokk ak nag bi mu ñëwee baax.
Ndax la.
Daara mais nga xam ne nag Pape moo ko bëggal boppam, gis ko bëgg ko takkal ko. Ndax xam nga lu tax ki nga xamante ne dañ la koo takkal ak ki nga wëri ba gis ko, gis ko bëgg ko, soo ko bëgg toon doo ko def. Ndax kii mbokk la, suñu ko jëlee dugal ko ci biir kër gi dana ko téye, su ko bëggee dina ko téye, su ko bëggul dina ko téye. Mais ke moo ko gis ba wër ko bëggante, ñu bëggante seen ñaari bëggante, ñu indi ko ci kër gi. Kon kooku kenn nattable wu mu bëgg kii indi ko. Ñun kii lañu bëgg, ku ko bëgg ñu bëgg ko. Kii lañu bëgg, ku ko bëgg ñu bëgg ko, ku ko teral ñu teral ko, ku ko jàpp ñu jàpp kii lañu bëgg. Ndokk ak nag ñoom bi ñu ñëwee def seen coalition doon benn jabari se ah sama goro nag waaye jàmm rek lañu leen.
Waaw, nañu may, dañuy waxtaan rek, nañu may tuuti ñu waxtaan, bu ñu kenn dagg.